Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, seen mbokk Adama Salaam. Tey ñoo ngi fii ci Touba Jannatu, seet si Sëriñ Issa Jong, di woon koo xam ni daan na jotaayoo ak Seydina Alxasan Salaam radiallahu anhu. Tey jii di jeudi le 25 janvier 2024, ñu ñëw fii ci këram ànd ak Sëriñ Saliou Ndiaye di am ak jàmm jotaay topp mboorum Seydina Alxasan Salaam ci moom, ci xamanteem ak Seydina Alxasan Salaam.
Li ma xam ci moom daal, ku baax, ku ràññu ko lool, bëggoon nag mbokk nag lool, di ko dox say rek bàttin waxtu nekk fu ma xam mbokk mi itam daal daan fa dem. Ndax man xam naa ko ci Ndakaaru bu yàgg, te itam lim daan wax leen genn kàddu gi rek daan wax. Am na jamono yoo xam ne ni sama benn mag bu nekkoon Kaolack, yaa ngi ko wax Mandiaye Jong, magam dañ daan wax bi mu amee bi mu yoree këram ci Kaolack. Yàlla dogal nag dégg nga moo defoon nag benn soog nag ci yoon Dakar doo wuti marchandise, far gaañu. Ñu koy miraas, ñoo koy miraas ba pare nag ginnaaw bi ñu wax nag ne am ñoo xam ne nii yoo xam ne dañoo miraas ba pare fàtte benn soxnaam boo xam ne nii boole ko ci miraas ma. Xëy bi da ko njaareem boobu ca weti barsàq, ci weti barsàq ci paleen. Yàlla dogal ko it ba tey ndey ji itam ba tey sama mag la ci man. Yàlla dogal ñu wax ko, ñu daal di jaaral bi ko, ñu daal mu dem marché Bambey, wax ne ay kii jong moom tuuti kii mu ne mooy mag ja alay daaw yaande, alay daaw yaande jong. Ñu wax nag ne daaw yaande nañ ko miraase baaxoo, parce que miraas ma dafa am lënt, ndax dafa am jenn jabaram jox na ko fàtte ci miraas ma. Da koy wax ci marché Bambey, député marché ko rebe wax ko fa, wax dafa yàpp bari. Waaw, yooyu moom daana ko wax. Kuñ daan wax benn buur bu nekkoon Mbàkke daan ko wax. Te ñu wax ne moom dafa am benn façon moo yar woo xam ne da ko jëloon ci jamono yi mu nekkee chef de canton. Ni mu wax ne fas boobu daanaka yàlla moo ko téye ak këram. Noonu la ko waxee. Ba tey itam ma benn mbokk bu ñuy wax ay mbow ca Kude. Léegi borom barke la woon. Ñu wax ne dafa am benn taalibe bu ko dénkoon. Taalibe ga nag dafa réer ci këram. Ku baax la woon, demoon na Makka, nga bindoon na teen ci këram, daan dimbali tey ba tey bokk yi fa tabarkalla ne ay bokkam nag dëkkandoon fi ñoom lu baax lool. Waaye suñu borom ginnaaw bi itam rek mu am nag teen taalibe guñ ko joxoon, mu réer ci këram. Bi mu faatu seet nañ ko seet gisuñu ko. Yooyu taalibe googu rek ginnaaw bi yàlla moo ko tàgg këram parce que moomu koon. Loolu daal dégg naa ko ci ay mbiram yoo xam moom daal ko wax. Doom ji itam dikk di ci intervenir, moo tax mu ne ko day dañ laa jéng, ndax dangaa jote ak jabari jàmbur te ngeen am gone. Léegi loolee nag mooy topp yow. Mu wax ko loolee. Waaw. Waxaatee ba tey seen ndaw su dëkk cënc ci mi fii boori Nduro. Ne ko itam xaw ma nan jóg. Këram dafa dawoon këram, ñëwoon këram ci tàggul jëkkëram, dem ba ci yoonu jaan mat ko mu dee. Ne ba tey loolee ba tey dama leen koy mbugalee. Ko xam ay bokkam ñu ko ñaanal ndax mu yàlla jégal ko. Façon yu mel noonu daal daan wax. Waaw.
Soxna si daa génn këram, tàggul borom këram, dem ci yoon ba jaan màtt ko mu faatu. Mu ne ñu ngi koy mbugal ci dem gi mu dem tàggul borom këram.
Te ci yoon te loolee moo tax nag dégg nga ne ñu ko mbugal. Ku ko fi xam dañ ko lay tiir, ku ko xam wax ko ay bokkam, ñu mën ko ñaanal yàlla jégal ko. Yu mel noonu daal daan wax ci liñ koy mën a xam ci ay dégg ay waxam. Yaa ngi ko dégg.
Waaw, loolu daal daana ko wax ak yu mel noonu. Waaw, ndax xamoon nañ ci loolu. Am ci loo xam moom teewee nañ ko, am na ci loo xam ne moom teewuñ ko, dañ ko dégg rek. Ama saa ñëw itam Ndakaaru, fekk fa kër Ma Njaay jong mu ma wax léegi. Jabaram dem seeti ko, ko gisee dem di jënd ndawal gu bari di ko togg añ. Mais ko man nag, mais ko nag yii nag moom nag du suñu mbir. Dañ fay jaaroon rek di la xamal li xam ci yow, war waxtaan ak yow. Ma ne sama yaay man mi dama wuti 100 mburu nga tabax ko, saaxe ko. Ka ma ko waxal ci njaareem day, ba ko waxee dem marché, ba ma dëppee te fekk defu ko, ba ma def fekk ñu ngi ko corner ko ba mu jekk, di ko yóbbu Tuuba, di ko denc. Waaw. Mais tamit jóg daal bi bitigab si bu leen foofu, dafa jënd saako ci pepp te ñaa koy gar, dafa tabax ñi 200 mburu ñaa koy saraxe. Waaw, loolu li waxoon na ko ci jamono booba. Léegi loolu ma daal teewoon naa ko. Waaw, ci kër boobu ne maa ngi toog. Waaw, loolu moom waxoon na ko sama kanam. Mooy keroog bi mu seet si Alaaji Ma Njaay, dégg nga, bañ gis ko ba soog a ñëw, ñu ànd nag dugg ci biir lañ waxante ci biir ba nag, ñoom nag ñoo ko xam ak Yàlla, bay ma xaw ma ko, fekke bu ko. Loolu la daal xam naa ko ci moom. Waaw, alhamdulillah. Ku baax nag la woon, ku amoon itte nag. Loolu mooy wax yoo xam ne nii wér la, yoo xam ne xamoon naa ko ci moom.
Moom gis bi nga njëkk a gis, da nga koo dégg rek wala da ngaa dajeeg moom?
Kan ci? Sëñ Asan. Déedéet, tasiti maag moom dafa ñëw ba suñu kër, sama biir kër. Bi mu dikkee keroog bi mu ñëwee ci Mbàkke, fa daal di dugg, daal jaxaay ci dal ba ñu dikk fekk ko ci néeg ba, siyaare ko te waxtaan moom ba pare, soo fa génn nag dem ci kër ga nag toppatoo ko nag mu soog a dem. Loolu moom lu ma fekkee la moom, loo xam ne moom nuyoo nañu saafonte ak loxo. Wax ne itam ne loxoom bii de am na ñoo xam ne ni doon ko wax li ci nekk, doon ko wax ndax mbindam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ci nekk. Ba tax am na ñoo xam ne daal du leen ko jox loxo ba.
Du leen ko jox.
Waaw, waaw, loolu daal daana ko wax itam. Te it ba tey xam nañ ko, dégg naa ko ci moom.
Du ñëpp lay jox loxo daal.
Waaw, du ñëpp ak nag lay jox loxo. Moom mboor moom dem daal, am na ñoo xam ne dañ jox loxo, am na ñoo xam ne du leen jox loxo. Loolu daal dégg naa ko ci moom. Loolu daal laa jot a xam ci moom. Waaw. Alhamdulillah.
Sama nijaay.
Bakki.
Ki ma doon wax te mu xaw ma ab tëgg wurus la woon di suub ay ceen xaw ma.
Ah, waaw. Mas naa dégg naa itam ñu wax ne bu Njaaréem di daan jaay yére takkaay yi nga xam ne dañ koy sóob. Waaw, daf ma ne ndax danga sóob? Ma ne ko waaw, dinaa sóob de. Ma soo ko may bàyyi, dinañ ko bàyyi. Sama nga xam ne ma ko def ci Njaaréem de, fi mu nekk dañ ko sóob ko suubi.
Oh.
Mbaa doo ko may ko man kay man daanaa ko def, waaye nag man bàyyi naa ko. Boobu na ko waxee daal koy bàyyi. Wax dëgg sax far.
Sóob mooy lan?
Maanaam jàpp weñ koo xamee ni maanaam problème ak xaalis bu ñu boolee def ko ba mu nekk benn, nga liggéey ko ba ñu doon loo xam ne dañ ko takk, soit muy jaaro mbaa ay lam mbaa ay yi takkaay rek.
Takkaay.
Ah, mbaa ay ceen, nga jox ko nag sóob ko ba mu niroog wurus.
Ah, te du wurus.
Te du wurus.
Nga nax ci nit ñi daal, jaay leen.
Waaw, nga ndax ko te jaay leen ko.
Comme tëgg yi ni ñuy def.
Waaw.
Ñenn ci tëgg yi.
Noonu la def, waaw. Loolu nag may ko nag, may ko man daanaa ko def, ñu ma ko doon ko bàyyi.
Ndax diw ma ko daan def ñi ngi koy ba mu faatoo ñi ngi koy sóoba ko
ba mu koy jaay. Ba mu tuddee ñu ko sóoba ko subbi.
Est-ce que
Loolu de dégg naa ko ci am ci sëñ Assane. Xam ne lii de sama kanam fekk mi toog sama buntu atelier boobu ci Ndakaaru.
Yow boobu ci loolu ngay liggéey ci
Waaw, boobu nag caa liggéey, boobu ne damay tëgg boobu.
Mu ne la bu ko def bàyyi.
Waaw nag boobu nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Te ko tuub ko.
Tuub ko.
Waaw, may ko tuub naa ko de te bàyyi naa ko, waaw.
Waaw.
Parce que dem liggéeytuma sax par. Waaw. Loolu de moom xam naa ko ci moom. Waaw, loolu daal leer ma nañ. Mooy bis bi nga xam ne ñu woon doon seet Alaaji Mandiaye, keroog la ba ko doon wax sama buntu atelier.
Waaw, noonu de am na. Waaw, loolu de am na moom ci lu bir. Waaw, soob sax léegi moom daay fa sax daay ñu bari sax defatuñ ko léegi, parce que léegi bàyyi nañ ko, ñu bare bare bàyyi nañ ko, bari na bokk, bare bare bàyyi nañ ko de. Waaw, loolu day amoon na moom, loolu xamoon naa ko ci moom.
Waaw, dana am solo ndax ki ñi nga xam daan nañ ko def te nekk mag léegi, te buñ déglu waxtaan wi te daan sóob, maanaam jël lu mel ni urus ak përëm boole ko ba mu mel ni urus nga jaay ko, ku koy dégg, waaw, koo xam dégg na ko te daan ko def te nekk mag, dana si mën a sukkandiku tuub.
Bàyyi ko, loolu rek la. Loolu rek la. Ñi ci ëpp ñëpp loolu rek, sama maas gépp noonu rek nag la mel. Loolu la, waaw. Daa am na moom. Waaw, alhamdulilah. Ay kàlla waaye nag ku baax la woon nag. Tubarkalla. Foo ko ma seen ci àdduna nag am nel nag lay def bopp bi.
Bopp bi da koy wat.
Da koy wat fu mu toll, am nel bu bees moo ci nekk. Sol yére yu weex tàll, teg ba kàllaam. Waaye seen bopp ba te am kawar mosuma koo gis. Jamono yi ma ko daan gis yëpp. Waaw, loolu xam naa ko ci moom.
Day wat bopp bàyyi ci kii.
Waaw, day wat daal bopp bi ba mu set. Tabarka foo ko seetee nel bu bees daal lay yor. Waaw, ci jamono yi ma koy xam. Ku amoon daraja la woon. Dafa xeereeroon itam nag.
Xeerar.
Dafa xeereer. Ñuulul xeesut. Mooy xeereer. Waaw. Waaw. Tax koon tuuti itam nag. Waaw, déedéet. Ci li ma seen ci sol gi, xaw ma col gi la, xaw ma daal jëmm yi, waaye daal li ma gis ci moom daal niru daal na ko tuuti. Waaw, waaye ku amoon daraja la woon. Lii daal xam naa ko ci moom. Waaye xaw ma ci moom leneen. Waaw.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñi ñëpp dañu fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonke fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay, yëpp li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.